Acteur bii di Pa Omar Diop, ñu gën koo xam ci Pod, yëkkati ne ay kàddu jëmale ko ci couronne bi nga xamante ni moom la ñu tuddee couronne des empereurs. Bu nu sukkandikoo nag ci publication boo xamante ni moo ngi ko amal ci page Facebook am te sénégal7.com reprendre ko, moom Pa Omar Diop, ñu gën koo xam ci Pod, moo ngi joxeñ baaraam ki nga xamante ni moo di roi des arènes di Modou Lo, ndaxte bu nu sukkandikoo ci moom, kii di Modou Lo dafa téye li nga xamante ni moo di titre roi des arènes bi ba noppi bañ a bëre ak adversaire yi nga xamante ni ñoom la gën a yàllool. Ci publication boobu sax ci la wax ni moo ngi joxe kàddoom ci couronne bi nga xamante ni moom lañ tuddee couronne de l'ampleur, comme ni mu ko bindee. Moom Pod mu teg ci ni ci benn côté d'accordul ci couronne de l'ampleur bi, ndaxte dafa jàpp ni mën na xajamal titre roi des arènes bi nga xamante ni Modou Lo moo ko yoree, te mu jàpp ni sax loolee Modou Lo xeex na lu yàgg doot cee jot, waaye tam bi mu ko jotee daf ko téye, ndaxte am na jàmbaar yoo xamante ni daje na fi ak ñoom ba daan leen, ku ci mel ni Ama Baldé ak Boy Niang. Waaye tam mu teg ci ni ci beneen wet gi moom d'accord na ci. Li tax nag mu d'accord ci moo di ni dafa jàpp ni Modou Lo ci boppam dafa bëgg a téye titre roi des arènes bi ba noppi bañ a bëree ak adversaire yi nga xamante ni ñoom la gën a yàllool. Nee na itam bëggul bëree ak ki nga xamante ni moo Tapha Tine, waaye yemul foofu, ndaxte nee na Modou Lo ba tey bëggul jël revanche am ci nga xamante ni moo di Balla Gaye 2, ba noppi bëggatul a bëre ak Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Lac 2 ak ñeneen, bu ñu sukkandikoo ci Pod di Pa Omar Diop. Waaye mu teg ci ni Modou Lo fi mu toll nii li mu bëgg moo di jàpp ñi nga xamante ni ñoo di xale yi, di leen noggatu ba bàyyi bëre, yóbbaale titre bi. Noonu la ko waxee, waaye mu teg ci ni loolu lu yomb la, ndaxte am na promoteur boppam. Bu ñu sukkandikoo nag ci Pod, nee na dafa jàpp ni lu ni mel moom la Albourakh Events daal di comprendre ba tax mu daal di teg couronne de l'empereur bi ak neexal yu doon yi mu ci boole yépp, ba sax ku ci mel ni Eumeu Sène ak yeneen VIP di ko ci soutenir. Waaye nag Pa Omar Diouf teg ci ni lu nu mel ab coup marketing la bu doy waar, ndax itam mbirum business la, moo tax ñi nga xamante ni ñoo di waa Albourakh Events daal doxalee nu mel. Bu nu sukkandikoo nag ci moom, kenn jurul njaag ci mbir mi ku dul CNG, ndaxte dafa jàpp ni waa CNG ci boppam ñoom ñoo war a jël seen ay responsabilité ngir daal di régler mbir mi nu mel la. Waaye nag nee na CNG liñ leen gën a xamee daal du leen lu dul daggu xaalisu mbër yi. Waaye mu teg ci ni ak lu mënti xew, Balla Gaye su daanee Tapha Tine, titre de l'ampleur boobu ñuy wax dina am sens ci kii nga xamante ni moo di roi des arènes bi di Modou Lo.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.